La Solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi, ñu ngi fii jàkkaaroo Walfadjri. Nit mën naa ñëw lëngoog man sax di fatawoog di def lépp ba yàgg ngeen gis ko mu taxawal ay mbir, ngeen yaakaar ni mbir yooyu xañ na am nañ si xalaat. Yàlla xam na ne mosuñoo gis sax mbir yooyu, ñoon ak ñoom yéen a si bokk yem. Bitigu Solution daal, li ñu amee fii lañ ko am jàkkaaroo Walfadjri. Lu may loola am nañ ko bitim réew. Amuñu fenn représentant ci 14 régions yi ak 46 départements yi. Amuñu it collaboration ak kenn, amul it kenn ku ñu jox fii muy jaayaat, amul.
Ci Sénégal.
Waaw. Kon nag ñu leen di gërëm bu baax, di wax ne ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Merci Baye Assane Mesere, message très clair vraiment. Merci Baye Assane. Amuñu kenn ku ñuy jaayal fii ci Sénégal lu dul en face Walfadjri. Weekend bet ku la ko jaay jaayee la gutu garabu boutique La Solution. Am nañu hémorroïde.
Hémorroïde ci biir ak ci biti.
Estomac.
Moom it bu baax a baax am na fi.
Asthme.
Bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement it bu lay faj ba nga wér.
Tànk yi xar.
Tànk yi xar jëla nga defaat su melaat na meloon.
Raay mu set.
Guy yu am na fi.
Ñu dem ci li nga xam mag wala xale buy saw.
Kilo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Karaw gi ruus.
Moom dàkk na fii si bitigu Solution.
Néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ am na fii si bitigu Solution.
Autoroute.
Autoroute it xam naa dinaa wax ay sa muy laaj wala yéen ñi nga xamante ni yéenay jot ay saat, bu leen ni ko jaay ma autoroute rek mu jaay leen, ngeen dem ngeen di woowaat naa ko jox ñu numéro Baye Assane, ndax ba léegi dese naa gudd. Dafa am yoo xamante ni boo ko amee jërut ngay déplacé wu, am na yoo xam ne boo ko amee nag daal di ñëw. Lépp loo xam ne lu war a yokk la si kàttanu Yàlla dana yokk, mais na fekk na baax nga mën a bàcc. Mais bu fekkee mënoo bàcc nga yaakaar ne bi tax nga mën a bàcc, boo ñëwee doo mën a bàcc.
Waaw, mais Assane waaw, mais Assane, ku xeeb li mu yor kay mooy ñëw fii, bu fekkee xeebu ko du ñëw.
Non, dafa am loo xam ne mënoo bàcc, lii du pour mën a bàcc.
Ah, dafa am koo xam ne mënoo bàcc.
Waaw, nga ñëw jël ko di ko foroote pour bëgg a mën a bàcc, doo bàcc.
Boobu Ah d'accord, lii du pour bàcc.
Lii du pour bàcc, lii maanaam da ngay néew doole si sa kaw lal.
Ok.
Mu lay dimbali ba nga am doole si sa kaw lal, maanaam ngay bàcc ba mu leer nañ nañ. Xam nga boo dee bàcc leerul, soo ko jëlee da ngay bàcc muy leer. Mais bu fekkee mënoo bàcc, mënut a leer, ba pare nga bëgg ko jël pour bàcc lu war a leer, wax dëgg Yàlla jërut ngay ñëw. Waaw.
D'accord.